جنة سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة. سهت لي رب البرية البدن، سهت لي رب البرية البدن. أصحبت قبل من قلوني بددا، فديتني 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 ربي بسر ولن، فسحتني عداك بولن. رفضت ما سهار لي وما بتن مني منورا بفادل الحسن. باركت لي باركت لي في من جلا ومستكن، وظاهري وباطني فيك سكن. ملكتني ملكتني ما اخترت لي يا سسما، وكنت لي بلا انتهاء بلا من. ساقيتني ساقيتني من بقيبك أفترا، صافت جملة قلاتي بقرن. سهدت لي بما كفاني المعن، يا من لفلكي بفيدك سهن. جسدت لي سر النفاس والفتن بكل فا.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di jaajëfal. Cant gi ak ngërëm gi ak jaajëfal gi nag, sama làmmiñ moo leen ko jottali, waaye Serigne Touba mi ngeen di liggéeyal moo leen ko wax. Serigne Touba mi wootewul ñëw leen santale ma Yàlla, ñu woo leen ngeen wuy si ko, wuy si wu rafet wii, wu mat wii. Yéen ñépp gis na leen, seede na leen, ne leen wóor na naka jekk Sëriñ Tuubaa fii kërama, ku ñëw fekk ko fi, ku ñëw ku demee fi nga koy bàyyi. Rawatina nag ngeen wuy si ko ci woote bi nga xam ne bu nekkoon ca kuri kuli kora sax dana leen fa fekk. Kon na ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax, am ngeen tawfeex ju rëy. Na nga leen di ñaanal nag bu baax, Yàlla may leen ak wér ak kattan ak xéewal yu mat sëkk yuñ mën a jekkoo di liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ba faw. Ñoo leen koy fasal bu baax a baax te di leen jotli nag nuyoo Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaxa. Li mu waxoon dana fi yónnee, waxoon naa leen ko biig, yónnee na fi ay ndawam, ay jëmmam la wax, damaa juum sax mën naa ndawam, ay jëmmam la fi yónnee. Seex Muhammadul Fadil moom Seex Abdul Qadir ak Seex Muhammadul Fadil jarbaatam, moo yaayam mbokk ndey ak baay, tey doomi sëñ Abdou Latif, doomi Maam Mor Jaara, rakkama jarbaatama, moom la booleeg Seex Muhammadul Fadil moom Seex Abdul Qadir. Seex Muhammadul Fadil nag nee na ma sëriñ bi de nee na bis bi fonk na ko fonk koo xam ne jëmmam rek moo fi waroon a teew, moo tax mu yebal ma may jëmmam ma teewal ko fi. Daal ma ca tegal na ma nag fonkel gi mu wax de li ko firndeel man li may jëfloo ku ne xam na ko, mooy njaboote Sëriñ Tuubaa yi, seexi Sëriñ Tuubaa yi, li bokk ci sëriñ bi ku fi jógee te ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa war laa taxawee jëmmam, moom loolu la ko féetaleel def di baatin bu rëy.
Waaye nee na ma de lu mel nii, lu dul wàll googu, lu jëm lu mel nii, tey la ma ci mas a yebal. Loolu moom ma xamal ne kon bis bi rëy na ci moom lool. Ñu sant ko Yàlla bu baax a baax nag. Kon moom muy jëmmi Seex Muhammadul Muntaxa di Sëñ Tuubaa, yebal ko fi muy jëmmi Sëñ Tuubaa, di jëmmi Seex Abdul Xaadir it nga xam ne mooy borom kër gi. Kon mi ngi leen di jot, maa ngi leen di jot li ak cantam ak ngërëmam, nam ko waxe woon ne liggéey bii Sëñ Abdourahmane liggéey bu borom liggéey bi gërëm la. Loolu moom ma ko waxoon. Moo daan ñëw di ko ubbil boppam it jamono yam ko manee. Léegi galfan gi ak mage gi ak yan bu diis bi moo waral muy yebal ñoo xam ne, waaye ñi muy yebal day ay jëmmam lañ wér, Yàlla xam na ko. Kon mi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ci liggéey bi. Moo ko wax, nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp la ci liggéey bi. Mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, mi ngi nee na Yàlla nañ ca dajeek tawféexi sëriñ bi, noonu la ko waxee. Ñi ñaan, mi ngi leen di ñaanal ñu daje fekk tawféexi sëriñ bi. Kon nag loolu la ngeen sant Yàlla bu baax a baax. Dara newu fi lu dul jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa rek. Jaamu Yàlla moom moo tax Yàlla bindu nu, dañ ko war a def, dara waru ci Yàlla nag. Moo tax mu bind nu rek, dañ ko war a def rek. Waaye li ñuy tax a am texeeg àdduna àllaaxira, pajog aaju àdduna àllaaxira, mooy liggéeyal Sëñ Bamba. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci la ñu mën a amee texeeg àdduna àllaaxira. Liggéey bu ñu ko mën a liggéeyal nag, liggéey bi ci gën a kawe, ndax li liggéey bi day ndigalam. Lu ne dañ ko liggéeyal sëriñ bi, di ko jaarale ci anam gune ak di ko ca dàkk. Waaye lii moom day ndigalam loo xam ne loo ci def rek mi ngi mel ne moo la tiim ne defal ma lii. Kon moo gën a kawe ci mboolem luñ koy liggéeyal ak luñ ko xeet luñ ko mën a liggéeyal. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla nañ ko ko yàgg liggéeyal tam nangu ko, nangu na ko sax, ndax moom daa laa wax ne liggéey bi ab liggéey ma day sant Yàlla, na ñëw sant la ko Yàlla. Muy mel ni ñun moom géej la, ñun ay koogi ndox lañ yor, ñu ñëw sotti ko ci géej gi rek, te moom Yàlla nangu na léppam. Kon nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax, tey ñaan suñu borom gën ñoo dimbale bañ sax ci di ko liggéeyal ci barke bi Sëñ Tuubaa. Ngeen gën a am pas-pas rek, pas-pas bi moom gis naa ko yokk na wér, ndax fii la aw ma fu ma taxaw ba mën leen a pom parfois sax aw ma ko. Loolu kon xam nañ ne moom yokk na bu wér, waaye na gën a yokk, gën a yaatu rek. Ni ma ko daan waxee rek, ku ñëw sa pay ak bopp ak képp koo bëgg mu jariñu nga laabire ko ba mu ñëw ak payam, des na la fay lu toll ne lañ koy fay, du wàññi dara ci ak payam. Kon ñaari njariñ lay am ci yaatal gi ak an ak Pastef bi. Jërë ngeen jëf. Ñoo ngi sant sunu bokk yi fi teew yëpp nag, waa Mbàkke, waa Mbusoo bi ñi ngi toog ñëpp, sunu bokk yëpp, sunu xel seet na ci ñoom lool, ànd nañ ko ñoom ci saahir ak baatin. Ñoo ngi ñaan na ñëpp maase ñaan ci liggéey bi nag, Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, na ko ñëpp fas seen xol ci liggéey bi, Yàlla wéral ko, may ko kattan, may ko fan woo xam ne xarbaax lay doon, ànd ko wér. Ñaanal ko Cheikh Omar Bousso, xalifa sëñ Mbàkke Bousso, moom mu am ak wér ak kattan gu mu àggale liggéey bi sëñ Mbàkke Bousso bi. Ndax ñoom ñaar kat sëñ Tuubaa wax ne Mbàkke Bousso mooy saahiram, mooy baatinam. Kon sëñ Muntaxa mooy sëñ Tuubaa, sëñ Omar Bousso mooy sëñ Mbàkke Bousso. Nañ leen ñaanal Yàlla wéral, yàgg leen fi, àggale si yéen ak seen mébét bu baax a baax a baax, te ñaan ko ak bokk yëpp ak taalib yëpp. Yàlla Yàlla faj aajo ñëpp ci saahir ak baatin. Yàlla Yàlla seetal ñëpp ci bakkaar. Yàlla bu suñu borom bindati kenn ci bakkaar ci ku teew ci barab bi rek, bu ko suñu borom bindati bakkaar, noyyi gum noyyi rek na nekk aw yiw ba bis penc. Maa ngi leen ko ñaanal bu baax ci barke bi liggéey bii ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, ñëpp tàll nañu ñaanal leen. Alxuraan ji it wàcce nañ fi 24 kaamil tey. Guddi gu njëkk ga 18 la, di mbootam wooteeb sëriñ bi 18 safar. Bi ngi topp 21 kaamil, waxoon naa biig mbóot mi. 24 nag yéeme na lool. Faqa kadul 24 ya topp ci 120,000 yi suñu borom yabal ñu di ay ndawam wuutu ko ci bindeef yi. Kon lépp Sëñ Tuubaa da ciy wane xarbaax ak mayam ak mbiram rek. Li ñu ci jàng ci xasaay nag xami borom rek xam lim bi moom. Salaatu ala nabi moo ko xam, listixfaar yi moo ko xam, nangu na lépp nag. Jërë ngeen jëf, ñu ñëpp daal ñaan la wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa site bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Man la Soxna Xadi Jeng, ñu gën maa xam si Yaay Fall Sëriñ Abdourahmane. Di jiital ci ziyaare bi nag xalifatul am bi tarixatul muridiyya Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba lépp lu mu naan la liggéeyal maam ju tedd ja suñu borom defal ko ko kàttan ak mën gum ko liggéeyal te ànd ko ñëpp. Di ñaanal suñu jëwriñ ji, suñu sëriñ, suñu jàmbaar, suñu xarit, suñu lépp, Sëriñ Abdourahmane, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, te lépp loo xamante ne bëgg na koo liggéey Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ci sagom te ànd ko taalibe yi ak soppe yëpp. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi rafetlu taxawaay bi, ndax depuis safar ba mu commencé 2015 lañ commencé ànd ak moom ba léegi dara soppeeku wut, dara changé wut, ndax jotaayu jigéen ju mel nii jafe na, ndax fii ñun ay xale rek lañ, ay jeunes dong lañ. Soo xoolee ñun ñi seq liggéey bi ñun ñëpp buñ ci commencé ay 3 at 4 at, buñ amee 20 at si lay yem. Kon nag taxawaay bii nii mën naa ne jomb nañu, waaye nag liggéey Serigne Touba moom nii la rek, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, parce que xasida yi mu ngi fi, kurus yi mu ngi fi, alxuraan yi mu ngi fi, lépp mu ngi fi. Ñun nii rek la ñuy dundalee bés bi. Chaque année nii lañ koy defee, lu commencé ci benn jour ba 15 fan nii lañ koy àndee. Bis bu ñu jëmee ba ca tëjtal ga nag, jour boobu la benn yi di gën a yokk, waaye chaque jour moom nii rek lay demee. Chaque jour dinañ berne dalal gan ñi, accueillir leen ba kenn daal du dem ne ñañ fa fekk lii ak laa, parce que ñun yar ak teggin dong la ñuy doxee, ndax ki ñu àndal mën naa muñ te aussi tamit jàngal nañu yar, jàngal nañu teggin, te ñun heure bu ñu xëyee di gën a remarqué ci moom loo xamante si ni ne ñun dañ ciy jàngee, ndax ku mën a muñ la, te mën a muñ nag ku ko def ku nekk mën naa ne yow jàmbaar nga. Ñun jigéen ñi gis nga ko comme nii rek noonu lañ koy defaree. Jour bu njëkk ba tamit soo xoolee liñ jàng ci xasida xamuñu nuñ toll, mënuñu koo lim. Alxuraan ji jour bu njëkk ba am nañ fukki kaamil ak juróom-ñett. Soo xoolee 18 kaamil yooyu noonu ñu ne 18 safar la mu méngoo 18, suñu ñeenti baas yëpp fees. Keroog am na nu ko sëñ bi expliqué, ñu xam ne lépp daal Sëriñ Tuubaa la, ndax moom day wax ci biir waxam naan man du ma tëyee dara, lépp ci Sëriñ Tuubaa lay jógee, man lantinoor rek laa, du ma tëyee dara, lu ñëw lu jógee ci Sëriñ Tuubaa ci man lay jaar ñëw ci yéen. Kon nag loolu dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal rek suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp loo xam ne daal bëgg na koo liggéey Sëriñ Tuubaa mu àggale kook sagoom te ànd ceeg ñun. Ndax wax dëgg Yàlla bañ àndeek moom ba tey ñun réccu wuñ dara luñ àndeek moom. Chaque jour ci moom rek dañuy jàngatee, te wax dëgg Yàlla xoolu daayira buy def, xoolu daayira bu deful, ku def mu def, ku deful mu def, waxi Sëriñ Muntaxa ji rek. Ñun daal nii lañ àndeek moom, ku dem ñu dem, ku demul ñu dem. Ñun jigéen ñi moom nii rek lañ koy baaxoo ba suur ba ñuy tëj. Ndax xam naa ne boo xoolee fii nii 3 heures la ñuy ñëw nekk fi ba ay minuit, te loolu noonu yëpp nag soo xoolee Pastef la rek, ndax ñoom ñii ne kenn ku nekk bu la neexoon tey mën ngaa dem toog sa kër tëdd nelaw, ndax temps dafa seer. Yaakaar naa loo koy yàqee rek war naa nekk loo xamante si nii ne lu am njëriñ la. Kon dañuy ñaanal daal suñu jigéen ñi nga xamante si ni ñoom lañ àndal daal, suñu borom gën leen a sàmm, gën leen a aar, ndax yoon biñ nekk nii yoon bu baax la te yoon bu ñëpp gërëm la daal. Ndaxte boo xoolee instant bii ñu toll nii àdduna yàqu na, jamono ji tamit yàqu na, soo xoolee jikko yu bari am na, te ñoom wax dëgg Yàlla gisuma ci jikko boobu noonu si ñoom ñii nii ñëpp, ndax bu safar commencé amuñu ay caaxaan, gisoo fi kuy bëree, gisoo fi kuy nangam nangam, ñoom ñëpp da nga leen a gis kenn ku nekk da nga war a yor nga yor ko. Man mii di wax ak yow nii su ma jógee fii nii damay dem laaji àddee, su ma laaji àddee pare basmala yi ñuy wax si baas bi dama koy jël, te chaque jour lu ñu am ci ay basmala duñ xam nu mu toll. Kon nag loolu dañ cey gën a santaate Serigne Touba, xam ne liggéey Serigne Touba du ñëpp a ko man, kenn ku nekk na nga ko defee rek Serigne Touba moo ko def ci yow, ndax am na ñu bëgg a liggéey Serigne Touba waaye mënuñu ko, kenn ku nekk fa ko Yàlla jaaralee. Wax dëgg Yàlla suñu kàddu daal dafa xaw a kii, ñoo ngi jéggalu bu baax.